Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi, may Aïcha, may àndaat ak yéen ci seen émission Tamxarit. Xam ngeen ne chaque année, comme ni ma koy defee, damay daal di ànd ak ndaanaan yi, ñu daal di maa wan naka la ñuy defee Tamxarit. Donc tey maa ngi nii fi nga xam ne moom mooy EDK Oil, ñëw ci low price bi. Low price nag moom defe naa ne mooy price yu xaw a ndaw rek, ah mën cee ndugg nag, ñëw fekk si ki nga xam ne moom mooy Aïda Samb. Aïda Samb moom kenn dootu ko présenté ndax ndaanaan la ci way gi. Alors man maa ngi fii, ñëw naa fekk si ko, dañuy daal di dugg, ngeen topp ma rek, ñu xool Aïda lan la ñuy présenté tey. Bombu cere la ñu wax, Tamxarit la ñu wax, ay ca ñu dem. Aïda, Aïda.
Waa kii di Aïcha.
Ma chérie, naka mu?
La.
Ci loolu ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa, ça va bien.
Alors tey dama laa fekk si fi nga xam ne moom mooy EDK Oil, ci boutique low price bi. Ni ma waxee mbokk téléspectateurs yi rek sànq, nee naa leen tey ci sama émission Tamxarit yow laa cee àndal, ndax yow moom def naa kenn dootu la présenté sama ndaanaan bii nii. Tubarkalla nag ñu fas yéene ànd ak moom, ah mu daal di ñoo wan naka lay toggee cere Tamxarit. Ñëw na moom, ndugg na ndugam ba pare, donc moom jiitu na ma ci boutique bi fii, ñëw na di jël li nga xam ne moom mooy l'essentiel ci sa togg. Alors lan mooy l'essentiel ci sa togg yow?
Waaw, d'abord ndugg nañ ba pare, ah def nañ, am na yu ñu jóg nga xam ne mooy dem ci cere bi, mais xam nga tey vraiment dañoo bëgg defar suñu cere te dañu war a bomb suñu cere. Donc man dama choisir huile de tournesol bi nga xamante ni j'adore, moom moo ko defar, ah muy huile bu neex sell, moom laa choisir pour toggee ko sama cere.
Ayca, donc nga jël bi nga xam ne moom mooy bu 5 litres.
Ak bu 1 litre bi lañ la lay jël, parce que moom laay soxla pour mën a togg sama cere. Su ma jógee ci loolu, ku ne cere xam nga ne dafa war a xonq, ah du dëgg? Ma choisir sama tomate Podor, ah muy tomate boo xamante ni vraiment tomate la boo xamante ni nii double concentré la. Ah doo ko defee sa cere doo ko réccu ndax dina xonq, boo ko defee ci sa sauce bi ngay bombe doo ko réccu ndax sa cere dina am goût.
Defe naa tomate Podor moom jéeg ji xam nañ ko ci seen ceeb, ci seen sauce, ci seen bombu cere, macha Allah, xam nañ ko ci xonkal, ndax ñun lépp loo xam ne dañ koy togg muy sauce bu xonk rek, defe naa ne Podor bi lañ ci utiliser. Dama koy topp rek mu wan ma nan la ak naka la ci Tamxaritu ren bi. Ayca.
Amoon na yaakaar ni soo ma xeloo xeliloo ma, ma wax ko xalaat loo ma yow. Àdduna yaatuwaay Yàlla ki yërmandeem su ko xol yi li yaatu woon, kon mu neex ba jaaxal gaañi, kon mu neex ba jaaxal gaañi.
Léegi dañuy roof ginaar yi vite fait.
Kon macha Allah Aïda, defe naa ne lépp mat na ba tey.
Lépp mat na. Waa, gis nga léegi suñu légume a ngi nii. Suñu togg suñu cere dañuy soxla carotte, ah pataas, chou pommé ak ñaam bi. Ça dépend nag, bu la neexee nga def sa nga def pomme de terre.
Fii boobu xale laay Seyni Njaay Faal, Seyni Njaay Faal, yee Seyni Njaay Faal. Man bi may ñëw fii man xaw ma dara te bi may
Après dañuy nokkos, mais nokkos bi dañuy nokkos lu yem rek, mais pour nga que ñu am sauce bi gën a gaaw a far, dañuy rosi soble bi presque xaaj bi yëpp, comprendre.
Te mooma boole Kumba Faal Sekk, Kumba Faal yaayu Mohamed, kooku sama mama la.
Ndax yenn saa nga utiliser tomate concentrée mais doo am couleur bu bëgg, doo am goût bi nga bëgg. Bi nga da ngay am couleur rouge bi nga ci bëgg, am couleur bi nga xam ne am goût tomate bi, mu leer la ne yow tomate naturel nga def sa biir cin. Kon mu ngi nii, Podor moom gàcce ngaalaama. Gis nga déjà tomate xonk na, tuuti la ci def, tuuti la ci def te commencé na xonk.
Gis nga Aïcha, raxas nañ suñu yàpp ak suñu tomate. Léegi dañuy bàyyi cin bi, bàyyi lépp ferandoo ensemble, comprendre, yàpp bi, soble bi ak tomate bi, lépp ferandoo, ñu door a ñëw.
Macha Allah.
Su la Yàlla boole nit ku mel ni
Voilà, donc mbokk téléspectateurs yi, comme ni ngeen ko gisee, Aïda nag tey moom la ñu dalal ci sunu émission Tamxarit bi. Mu ngi nii, macha Allah, di teg. Ñun ñaa ngi salivé, invité yi ku ne kenn ku nekk teg nga ci sa bët, macha Allah, yëf yi am na solo.
Kati bisimilah.
Voilà, donc bisimilah, invité yi dañuy def dégustation.
Déedéet, kuddu yaa ngi ni, ani kuddu?
Aïcha, ba tey ba tey.
Ay da yow mi caaxaanoo de. Xam nga ne cere ji boo ko gisee diggante Ndandikel, Kébémer, Tataguine, Louga, Peex, Sàkkal, gin gi neew, silmaxa, ndikku ma nga ca cere ja, waaye Allemagne ak Suisse ña nga ca cere ja. Khombole lan bàyyee dugub ga sàmm ndukku maa na ko bay.
Kii sukurin kata ginde kii sukurin tën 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 kii si gën kata gën.
Baba Yande, Baba Yande ak Baba Rajax lat dégén taa dégén te la rajaxe taa fajar. Ayda, Ayda, Ayda nan ko sim moo Ayda.
Waaw, cey cey siis yal ma taas ah.
Wax leen taajaboon, taajaboon, defoon nañ ko daa fekkee déwén dañuy baaxantal.
Ey, cosaani maam kenn du ko bàyyi ginnaaw. Yan ma Ayda cere na, cere na, cere na ay cere.
Voilà, donc mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi jeexal émission, seen émission Tamxarit bi. Donc macha Allah, gis ngeen suba ba léegi ñu ngi ànd ak ndaanaan bi nga xam ne moom mooy Aïda Samb. Ànd nañu def ndugg bi, dem fi nga xam ne moom mooy EDK Oil. Donc ñu dem ci low price bi, mu daal di fa ndugg li nga xam ne moom mooy huile J'adore. Donc huile J'adore moom it nee naa leen huile bu baax la, sell na, enrichi en vitamine A, oméga 6. Donc huile boobu moom huile de tournesol la, te soo koy utiliser doo am cholestérol. Ginnaaw loolu ñu ànd ci ki nga xam ne aussi moom mooy Podor. Moom it am na goût bi nga xam mooy goût originalité de tomate pure, maanaam soo ko ñamee da ngay xam ne lii tomate pure lañ ko defaree. Macha Allah nag ma jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy sunu ndaanaan bi Aïda. Tey mooy invité du jour bi, tey moom mooy chef du jour. Aïda, xanaa kontaan nga tey ci bésum tey bi?
May kontaan bu baax tey. Xam nga nit ku nekk da ngay def li nga xam. Donc su ma amee invitation def cere, ma invité samay mbokk nag. Samay mbokk mooy ñan? Ay Riche Baba Niang. Ah, buñ ne Aïda Samb lu tax mu invité Riche Baba Niang, kenn du ne lu tax. Aïda lu tax mu woo Yatma, kenn du ne lu tax. Aïda lu tax mu woo Modou Mbaye, lu tax mu woo Sidaat.
Dëgg la.
Plaisir bi may gën a am ci sama àdduna mooy togg mu bari, teg ñëpp lekk ba suur. Ça plaisir laa si am bu énorme. Donc xam nga dafa neex ngay def dara say rakk. Boo seetloo, y avait que ma famille. Ñoom ñoo nekkoon sama wet, ñoo ma doon jàppale ak sama ay rakk, ah Mayram Dia, xam nga ñoom ñëpp ñu jàpp si. Ñëw jàpp si journée bi ba journée bi nekk une grande réussite. Ah, ñu remercier tamit Aïcha ki nga xamante ni moom moo ñu jox suñu ndawal bi ñu togg tey. Muy ndawal bu baax, ñu koy wax Ahmed Diouf, ñu koy remercier bu baax a baax a baax. Moom aussi jàpp na tey si bés bi ba mu nekk bés bu réussi. Aïcha, remercier samay mbokk, remercier samay xarit, ah ñi nga xamante ni tey ñëpp a participer ci journée bi. Ah, di remercier sama rakk boo xamante ni xam naa ne moo gën a sori ci émission bi tey, muy Fat Sey Mbaye, sama rakk, ah yaay bébé Aïda, ah sama turandoo bu rafet boobu, bu ñaawul boobu. Mooy profité ci occasion bi di ko souhaiter happy birthday, anniversaire am la tombel. Di remercier Baye Modou si robe bu yanj bi mu ma ñëwal, di ko gërëm bu baax, sama càmmiñ loolu. Di remercier bu baax Rougui, sama maquilleuse bi, sama moom mooy maquillé. Ah, di kontaan bu baax, di remercier Daba Dabisco Hair ci coupe kaar bi.
Voilà, donc mbokku téléspectateurs yi, comme ngeen koy gisee ci émission Tamxarit bi, donc saa su ne dañuy daseek benn ndaanaan, dalal ko, ñu dem këram mu ndugg ànd ak sunuy partenaires yëpp, mu daal di ñëw wan moom processus nu muy toggee cere. Donc tey gis ngeen ki ñu dalaloon mooy sunu ndaanaan Aïda Samb. Donc nii la rek, chaque jour damay dalal benn ndaanaan, mu wan ma naka lay toggee cere Tamxarit, lu mu ciy def, ay astuces am lu ne. Donc je vous donne rendez-vous prochainement seen émission Tamxarit.